Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ñaan Yàlla na ko Yàlla fayal bi jaahi rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Bala ñuy daaneel rek ci tolluwaayu jamono, rawatina kàddu yu ñaaw yi nga xam ne ñu koy faral di dégg ñu koy teg ci yoon yu bari, ñu ci soxla seen kàddu yi kilifa yi, nan nga gisee loolu?
Loolu.
Nga xam ne ni nii ngeen koy ànd ak ñun noonu rek lañ ko bëggee. Amuñu seen fay, waaye boroom bis bi am na fay. Yàlla na Cheikh Babacar Ndiaye Gane fay leen te fay mboolem taalib boo xam ne nii suñ borom dogal na nga teew fi ci tey jii. Ñi ngi tubaat baax tey jégglu ci kàddu yi, naa daa mënta ñàkk rek ñu sànni ko ci, ndax ñun ay dongo rek la ñeen. Wasalaamaaleykum.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.